Ngi am mbégte di ñëw tey présider rencontre bi jëm ci wàllum commerce électronique ak e-logistique. Di rafetlu rencontre bi, waaye surtout di rafetlu teewaay chef d'entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk déjà ci mbirum livraison, ñu yor ay sociétés yu am solo, ñu nekk ay directeurs généraux, ñu bàyyi seen ité ñëw vraiment pour ñëw fekkee si suñu rencontre bi. Ma leen di gërëm, di leen di sant, di kontaan bu baax si ndaje mu tey bi, ndax gis nañ ni commerce électronique dafa nekk loo xamante ne lu am solo, te pandémie bi wone na, won na bu baax askan bi ni avenir bi mu ngi ci commerce électronique. Donc bi ñu élaborer stratégie commerce électronique ba ñu adopté ko en décembre 2019, dañu ne nag am na ay axes yoo xam dañ ko tracé. Ci axes yooyu nag am na yi nga xam ne dañu war a dem ci askan bi, partager ak ñoom li nga xamante ne moom moo nekk ci commerce électronique. Bu ko defee ñoom it xëy na mën na leen jural ay xalaat développement ay entreprise. Donc looloo waral suñu teewaay fii. Di kontaan bu baax a baax ci mobilisation bi, ndax wane ngeen ni li nga xamante ne moom lañ fiy waxtaanee lu leen ñor la. Ma koy rafetlu bu baax a baax. Di wax ni au-delà ci wàllum transport bi, am na yeneen activités yoo xam ne war nañ ko mën a développer, ndax boo waxee commerce électronique, ñu nekk ci région boo xamante ne Yàlla may na ko loo xamante war na mën a am fii, am nay produits yu bari yoo xamante ne parfois xëy na commercialisation mooy am jafe-jafe. Ñu mën a développer d'autres activités comme ñii di def lii di naan stockage produits yi, na lañ koy stocker, maanaam donc nan la ñuy développer ay infrastructure de stockage. Mu am ñoo xamante ne ci emballage bi la ñuy yëngu, packaging bi pour mu gën a rafet. Mu am ñoo xamante ne nag mën nañu nekk ci mise en relation ñi bëgg a jënd ak ñi bëgg a jaay. Donc mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Donc bu société de livraison yi inséré wu foofu, daanaka dañuy am lépp loo xamante ne war na mën a conditionner réussite commerce électronique, waaye tamit développement suñu localité. Ndax gis ngeen ni différentes activités yooyu yëpp, bu ñu ko développé, dañuy am chaîne de valeur bu am solo. Te bu ko defee, non seulement ñi nga xamante ne danañ ci créer ay entreprise danañu bari, waaye tamit koom bi day gën a jëm kanam, te ñi nga xamante ne ñoom ñooy producteur dootuñu am jafe-jafe pour écouler seen produit. Donc dañuy gën a yokk seen production, bu ko defee seen revenu gën a bari, mais aussi mu nekk loo xamante ne day dugg ci askan bi yëpp, mu nekk njëriñ. Donc looloo waral rencontre bi. May kontaan bu baax a baax, di leen di gërëm, di leen di sant, di ñaan rencontre bi jural leen loo xamante ne d'ici peu ñu wax ni am na, comme ni ko président association Jakartaman yi waxee, d'ici peu ñu wax ni ah, bi ñu jógee ci formation bi de, créé nañ fi nangamu entreprise, te entreprise yooyu taxaw nañu. Donc ma leen di gërëm, di leen di sant.